Bëgg mottali kàddu yi, ndax moom ma jigal joxoon ndigal ni ma bépp jotaay boo xam ne ndawal sëñ Cheikh ñëw na fa, ma ni ma loolu man mi xam naa ci dara. Fépp fu ndawal sëriñ Cheikh teew rek ne doonatu fa ndaw moom mii ak képp ku fi nekkal Sëriñ Touba. Bi koor gi desee ay bis, ne dem na fa bis boo xam ne jox na Serigne Cheikh téléphone Cheikh Maodo Mountakha bañ wax, ñu waxtaan lu yàgg. Serigne Cheikh dafa am ci moom yéene. Cheikh Mouhamadou Mountakha itam ne ba mu xamee Serigne Cheikh te ba ñuy ndaw la amoon ci moom yaakaar, am ci moom yaqiin. Kon nag Serigne Djily, boo fi teewee, teewal fi Serigne Cheikh, teewal nga fi Serigne Mouhamadou Mountakha. Xëy na moom mii ndigal moo koy yëkkati, ndax waroon naa ñëw, waaye foo teew yow mii jëru mu dafa ñëw. Waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha ne mi ngi lay sant yow Serigne Saliou ndigal coon, di la gërëm, te la ca jiitu mooy sa diggante ak Serigne Cheikh, ndax gis na ni la sa waajur defoon digganteem ak Serigne Saliou da nga koo yokk, toqi woo benn ba Serigne Cheikh Saliou am nga ko léegi, te yow wax nga ko léegi, ndax Serigne Cheikh du yootu dara. Serigne Touba daf koo doy ba bëggut dara lu muy Serigne Touba. Ba jamono mettee sax nii mu doon doxee rek la doon doxee, mës ta soppeeku. Ci la yar njabootam gi itam, te néew na itam xew-xew yu mel nii mu di ci yónnee, ndax moom loolu du aw doxinam, ndax moom ci Pastef ak lu sell ak bañ a ngistal loolu lay doxee ci lu ne. Kon nag li la may lii mooy sa Pastef ak sa taxawaay, sa diggante ak sa waajur ak sëñ Saaliwu. Kon nag kàddu yi na nga xam ne sëñ Muntaxa wax na la ko, nee na sant na la, gërëm na la. La ca jiitu nag mooy ni nga def sëriñ Cheikh rek. Nee na moom wetu boppam du ko tuddaale, ndax kàddu sëñ Muntaxa la. Kon nag ne daanaka li mu waroon wax ci soññee, ne man mii doon wax jottali naa ko. Xam naa ndax nee na xam naa diggam ak sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou, ndax sëriñ Cheikh fi mu ko teg mënu koo misaal kenn. Firnde gi mooy màggal Poroxaan gi jàll bu yàggut, dem naa fa fekk fa moom mi, kon xam naa ca dara. Ba mu ubbiwut, sëriñ Basiru mi la jox ndigal ni ko demal toog fa ma daan toog, daayira yëpp nañ la siyaare, daayira yëpp siyaare ko. Te loolu mooy li gën a tuut, te lii di tax mu di ko wax ñëpp dañ caa teg bët rek, mooy li gën a tuut digganteem ak moom. Nee na kon xam naa ca dara, alhamdulilah. Xam naa ni fonk na lay mi fonk koo xam ni raw na diggante nit ak waajuram. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax. Ok, kon jotaay bi yàgg, mi ngi ñaan jotaay bi yàgg am, nu yàgg koo dox. Sëñ Abdou Khari mii mu yebal itam ak rakkam yi ak magam yi, nee na mi ngi leen di sant ak ñaanal bu baax, ndax yoon wi seen waajur nekk mooy sellal ak Pastef ak lislaam. Wàccu leen ko ci loolu rek ngeen ne, kenn gisu leen wala nga dégg leen ci leen ci leneen lu xewe, loo leen di xeebe la seen waajur nekk te ngeen nekk. Waaw, soxla wu leen fenn, soxla wu leen ak feeñ. Wax na la léegi ni la xam nga ni xam na ni ñëw nga ci lu metti ci yow, waaye nag ak tarbiyewu ni ko Sëñ Tuubaa misaale, ki nga xam ne dafa bëgg ak siiw, kooku bokk na ci tarbiye ko, fexe ba muy nëbbu géemal ko. Ki nga xam dafa bëgg lekk, ñu xiifal ko, marloo ko, bokk na ci tarbiyaam. Waaye ki bañ mbooloo, boo ko fa yóbboo ngir jaamu Yàlla, ak tarbiya la ci moom. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi tuub de.
Sa ndigal am na ay wëllëre yu fi nekk.
Yoo xam ni maa ngi leen di tudd ci njàlbeen bi, muy Cheikh Alassane Sène. Moom laa moom moo nekk nii ci sa ndeyjoor, ak honorable député Mame Diarra Fam ak ñeneen. Monsieur le maire de Malicounda mi ngi doog di agsi. Moom. Waaw, ñu ngi may wax ni ma président de la République yebal na fi ab délégation, Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ñi mu àndal, ak Ngagne Demba Touré, monsieur le maire de Kër Massar, Alioune Kébé, Adama Sarr, Soxna Madické Mbacké. Defal daal, waaw, voilà. Waaw, loolu kon bu ma waxee ba pare ma jox la kàddu. Mbacké moom de maa ngi Tuuba lu ma xam ak lu ma xam. Di leen nuyu, di tàmbalee nuyu bi ci Serigne Touba, Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ndamul lislaam, ndamul murit yëpp. Moom day ñu ngi ñaan di fas ci barkeb bis bii, ndax bis bi kat ci subaak léegi jàng nañ fi ay lim ci ay kaamil, lim yu bare bare. Li ma ci faslu mooy moom mu yàgg fi te wér, moom Serigne Cheikh. Sama mbégte nag ak sama xol bu set, xam naa ne dina tax ma lott ci la ma bëggoon a wax lépp, ma wax ko sax. Waaye seen teewaay bii rëy na ci man, rëy na ci man lool, rëy na ci njaboot gi. Njaboot bu Cheikh Béthio ñëpp a ngi fi, samay rakk yu góor ak yu jigéen, sunuy waajur ñu ngi fi, ndax sëñ Béthio bàyyi am na fi rakk yu mbokkal ndey ak baay, ñu koy wax Modou Fall Thioune, ñu ko tudde sëñ Modou Fall Lat Sène bu kóol, mi ngi fi. Ñi nga xam ni ay mag yu jigéen lañ ci sëñ Béthio, yu góor ak yu jigéen ñëpp ñu ngi fi. Ay jarbaatam ñoo xam ni seeni waajur ak sëñ Béthio ñoo bokk ndey ak baay, ñu ngi fi. Soppe yi ñu ngi fi, wëllëre yi ñu ngi fi, taalube yaa ngi fi. Li may jëkk a def nag mooy sant sëriñ bi, moom Sëriñ Cheikh, sant ko cant goo xam ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Àddina bi yëpp gis nañ teraanga ji mu fi yónnee. Nag yi nag fii de ñu tàmm jëndi nag lañu, ndax day mel ni sëñ Béthio moom ku ko xam, xam nga ni ci jëndi nag lañ ko xamee, am ay nag yu rafet. Waaye nag wu taaru wu rafet bi fi Serigne Cheikh yónnee, li ñu am ci ay nag ak xam ko ci ay nag am nañ ko ba tey, waaye nag wu ni rafete moom amagun ko. Maa defe ni dañuy comme foofa, xam naa nag ya dinañ fa bari, nañ ko tànn yóbbu ko fa. Teraanga ju mat teraanga, rafet lool, taaru, ñu bind ca tànk ba Sëriñ Saaliw Saaliya. Loolu ku mu doyul xaw ma lu lay doy. Mu jógee ci Serigne Cheikh, ci ku toll ni Serigne Cheikh, ak niñ ko xamee ak niñ ko miinee, mu ànd ak ñun def nu nim nu def, te jubluwu ci lu dul dimbali nu. Ndimbal loolu nag yëg nañ ko te ñu ngi la koy seedeel. Yow mi fi Sëriñ Mountakha yónni, nga teewal ko fi, teewal fi sa bopp, ginnaaw boo fi teewalee sa bopp, teewal fi Sëriñ Mountakha, kon teewal fi njabootu Serigne Touba gépp. Ñu ngi lay wax sunu cant jëmee ci sëriñ boobu yi di Serigne Cheikh. Sëriñ Touba nag dimbali nañu ba bëgg nañ ko, sopp nañ ko, yaakaar nañ ko. Sunu ndimbal yaakaaruñu ko ci kudul moom. Ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér. Sama xol sedd na, xolu njaboot gi sedd na ci noonu yi mu ànd ak ñun, noonu yi mu ànd ak njaboot gi, fexe ba dara yàqu. Loola nag mënuñ koo wax ba yàggal te tudduñu leen ci yéen sëñ Bass Abdou Khadre, ndax kóllëre ga nga amoon ci sëñ Béthio. Sëñ Béthio teeru na la fu nekk, fekk nga ko fu nekk, fekk nga ko këram, moom ci boppam fekk na la fu nekk, ànd koog ñun. Ba ngeen noppee gis ko ci saay wo, kóllëre googee gépp mottali ngeen ko ci suñu jëmm yi. Sëñ Xaadim junj na ko léegi, nee na keroog bi nga fi ñëwee ca demam ba, Wóote na ak tey, wax na dëgg de. Keroog ba ngay xuus ci diggu mbooloo bi, di jaar di agsi fii, ñëw yëkkati sa kàddu yi tedd yi fi yëkkati, keroog la tawféex tàbbi ci njaboot bi, keroog la tàbbi ci ñun ba nëgë ni. Boobaak léegi nag bàyyiwu leen ci lu nuy sagal ak lu nuy dooleel rekk ci ngeen ne. Walaay amoo jot gi ci tey sëriñ bi nga ne yéen deesu leen gis fu ne. Bu ñu amee tawféexu ngeen ŋàbb seen tànk yi ñëw ba fii, ànd ko ak seen jiil, seen jiil yi ci kër seen Cheikh moom. Buñ ko fa tuddee, buñ la nee seen jiil yi lan la yebalal, ah, war ngaa xam ne yow soññ nañ la. Ñëw bii ab soññe laa ko jàppe sama diggante ak sëriñ Cheikh, ndax moom day ay caaxaan du ko jóg yëkkati, sëriñ bi du ko yëkkati ci lu ne. Lii bu ko yëkkati nag, daa xam ne yëfama, ndax yëfi sëriñ Saliou, waaw, yëfi sëriñ Saliou. Sëriñ Cheikh moo xam lépp, xam na ni bu ñu wàccee fële wàcc na ay yëfam, xam na ne moo nu moom, moo moom li fi moom, li fi xew lépp, dara génn ko ci. Ba tax na am naa ci cat gu rëy ci sa teewaay bii. Maa ngi lay yóbbante ca moom. Boo demee nee ko sa yónnee bii mu yónnee ci ñun, jàppe nañ ko ab soññe rek. Moom daal lu ñu jàppoon danañ ko gën a jàpp, bu fu ñu tegoon suñu tànk danañ ko yokk, danañ gën a góorgóorlu, danañ gën a xoolaat suñu doxin, danañ ko gën a kennal, ndax xam nañ ni moom rek ko jar. Maa ngi leen di sant bu baax. Du ma téye kàddu gi, xam tàngaay wi day da bari, daa metti, waaye daal na ngeen xam ni ñi ñëw ñëpp, délégation yi ñi fi ñëw te ba tax leen a jóg, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Danañ jox kàddu nag ki nga xam ne.